ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru awril ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judam wa min sayil asqam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen woor bu fekkee ne gis ngeen weer wi, waaye it na ngeen dog bu fekkee ne gis ngeen ko. Bu fekkee nag weer wi dafa lëndëm ci yéen, maanaam asamaan si dafa lëndëm ba mënu leen a gis weer wi, kon bu boobaa na ngeen wàññi 30 fan. Xadis bi dëppoo nañu ci.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.